بسم الله الرحمن الرحيم. أحييت مولد النبي من أسسي وانخاد لي فوق المنى في همسسي. أحييت مولد النبي من أسسي وانخاد لي فوق المنى في همسسي. علمني مما يشاء الله ففر إبليس ومن والاه. واجعني يوم الخميس في رجب بما يدوم سرمدا خير عجب.
Jërëjëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy topp ci GR Info, am nañ mbégte bu baax ci jotaay bu am solo bii nga xamante ne si sëñ Xaadim Mbay moo ko woote. Lan la woote? Sant Serigne Touba Mbacke. Serigne Xaadim Mbay jànkatu xasaayit, waaye roy lool Alaaji Cheikh Diop Mbaye, ba Alaaji Cheikh Diop Mbaye jagleel ko bis bu mag foofu ca Daaru Salaam, mu yemook lundi le 9 mai incha allahu rabbi. Sëñ Xaadim mi ngi leen koy yëgal. Su ngeen gisee suñ jotaay bi nag, loolu mooy li nga xamante ne si moo ko sabab. Waaye nag duñu sori, dañuy jox nag sunu baay kàddu gi, muy sunu baay Aale Mbay, mu woote ci turu bokk yi ak dëkkandoo yi nga xamante ne si ñoom la sëriñ Xaadim dëkkal foofu fi nga xamante ne mooy Daaru Salaam. Kon sëñ Xaadim moo woote bis bu am solo bi. Papa, dañ lay jébbal kàddu gi rek nga daal di def woote incha allahu rabbi ci bis bu am solo bii nga xamante ne si moom la ñu dëgmal, muy bisu sëriñ Xaadim Mbay, di jànkatu xasaayit bu mën a jàng lool, yaru, maanu, joxe cër, macha allah, am cër lool ci xasaayit yi, waaye bëgg lool jànkatu xasaayit yi nga xamante ne si ñoo ko féete mag, waaye ñi nga xamante ne si ñoom la maasel jamono it, sëñ Xaadim jox na leen boppam. Yaakaar naa sëñ Xaadim nag bu wootee bis bu rëy bu am solo bi, yaakaar naa ñëpp dinañ ko wuy si foofu fi nga xamante ne si mooy ca Daaru Salaam. Papa, ñu jébbal la kàddu gi rek nga daal di woote ci kàddu bokk yi ak dëkkandoo yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Ñoo ngi sant Serigne Touba, Serigne Mountakha Mbacké, Serigne Mountakha Mbacké Bassir. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla suñu borom liggéey bi muy defal maam ja Xaadimu Rasuul, Yàlla suñu borom defal ko ci lu kawe njortam ca ñu ànd ko ak moom. Waaw, ginnaaw loolu nag maa ngi leen di yëgal bis boo xamante ni bii Serigne Khadim Mbaye moom moo koy def ca Daaru Salaam, ca mu bokk ci sama njaboot. Loolu moo waral sama teewaay tey fii may jotli ay kàddu. Maa ngi ciy woo nag sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa dëkkal fii ci Daaru Salaam, bàyyiwuma kenn nag, muy mag di ndaw, bàyyiwuma kenn. Rax ca dolli maa ngi woo suñu sëriñ yi nga xamante ni ñoom la ñu dëkkal fii ci Daaru Salaam, maa ngi woo ñëpp. Di woo tamit sama dëkkandoo yi nga xamante ni ñoom la nekkal fii ci Dakar, fii ci Asalem, rawatina fii ci Asalem, maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di woo nag daayira Touba laa boobu nga xamante ne bii nun ci lañ bokk, rawatina Touba ñingeen, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ci njiital suñu Ibra Tali ñing, bàyyiwuma kenn. Waaw, maa ngi ciy woo tamit sama mbokki taalibe yi nga xam ñoom laa bokkal daayira boobu ñuy wax Touba Couture, waaw, ca Point E, maa ngi leen di woo ci njiital Sëriñ Abdoulaye Loum ak Sëriñ Alaaji Seck Jantul Mahwa. Maa ngi woo ñëpp, mënumaa tudd ñëpp waaye ñëpp laa woo. Waaw, bu loolu jàllee daal, li gudd ak lu gàtt daal, ñoo ngi ñaan Yàlla bis bi ñu egg ci ak jàmm, tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, comme ni ko Serigne Ndiaga waxee rek, Serigne Cheikh Diop Mbaye moom moo ko defaloon bis boobu daaw, incha allahu rabbi moo ko fas yéene defal ren. Képp koo xam ne déggoo say turit, xamal ne suñu xol woo na la ca fas ca bëgg na ñëpp teew. Waaw, kenn bañ a manqué. Kon nag Serigne Ndiaga day kàddu yi moom xam naa li ci ëppoon solo wax nga ko, ñun dañ ci doon jotli suñu kàddu rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sunu baay Ale Mbay ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ni yëkkati na ko, woo dëkkandoo yi, waaye boo bokk yi, waaye woo ñi nga xamante ne si ñoom la bokkal Sëñ Tuubaa ci daayira yi nga xamante ni ñoom la nekk di ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon sunu baay woote na, yaakaar naa képp koo xamante ni comme ni mu ko waxee rek, dégg nga kàddoom, woo na la ci bis bi, xolam woo na la, léppam woo na la. Waaye du ñu sori, dañuy tàbbiwaat ci jànkatu xasaayit rek nga xamante ni mook Serigne Khadim Mbaye ñoo bokk géew bi, muy Serigne Abdou Lahad Dieng. Xam naa dañ koy jox rek mu daal di wool sëñ Xaadim.
Mbokk yi nga xamante ne si ñoom lañ bokkal di jàng xasaayit, waaye nag ñi nga xamante ne si ñoo bëgg sëñ Xaadim, sopp ko te fas yéenee ànd ak moom bis bu am solo bii nga xamante ne si moom la sëñ Xaadim woote, muy le 9. Sëñ Abdou Lahad, kàddu gaa ngi noonu.
Aouzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ Abdou Lahad Dieng, seen mbokk, seen rakk, seen xarit, jàngkat, di kenn si sëriñ Xaadim Mbay Daaru Salaam. Maa ngi leen nuyu ñëpp, waa axlu Daaru Salaam, waa axlu Dakar HLM, di leen ziar, di leen fàttali suñu bis boobu ñuy def deuxième édition sa Daaru Salaam, muy bis suñu Xaadim Mbay, di bis bu mag nga xam ne ren mooy deuxième édition bi. Kon yéen waa Daaru Salaam, maa ngi leen di fàttali bis boobee muy bis suñu Xaadim Mbay bi, muy le 9 mai bi ñu jëm. Di leen ko yëgale yéen sama mbokk jàngkat yi fa Daaru Salaam, di jiital Serigne Dame Diop xasaayit, ñoom Baye Serigne Sow, Baye Cheikh Thiaw, yéen ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Serigne Xaadim Mbay mu mag, fàttewuñ kenn, bépp mboolem jàngkat boo xam ne yaa ngi biir Daaru Salaam di yëngu si xasida yi, bis boobee woo na leen si te xam ne sa bis la, ndax ki woote muy Serigne Xaadim Mbay day ko baax te ku yaatu, nga xam ne bu wootee moom bisam bisu ñëpp la. Kon ñu ngi leen si wooyee ñëpp, incha allahu le 9 mai la, na ngeen si teew te nga xam ne bis boobee seen bis la.
Def sëñ Abdou Lahad Dieng, comme noonu mu ko waxee rek, woo ñi nga xamante ne si ñooy soppee sëñ Xaadim Mbay, waaye woo ñi nga xamante ne si ñooy jàngkat yi nga xamante ne ñoo bokk ak sëñ Xaadim Mbay géew bi, woo waa Daaru Salaam gépp. Waaye bu ñu jugee Daaru Salaam dañuy jàll Touba, woo fa képp koo xamante ne si yaa ngi yëngu ci xasaayit rek, ñu ngi la ciy woo. Buñ fa jugee dugg Dakar, ndax sëñ Xaadim ku ko xam-xam koog waa Dakar. Kon ñu ngi woo jàngkat yi nga xam ne ñoo féete Dakar, Asalem, Jàmmagën, Géejawaay, fépp foo xamante ne si jàngkatu xasaayit ma nga fa, tuddkatu yàlla ma nga fa, woo nañ ñëpp. Sëñ Xaadim mi ngi leen di woo ci bis bi, ndax bis bi kat day bis bu rëy ci moom, ndax ki nga xamante ni moo koy defal muy Alaaji Cheikh Diom Mbaye day jëwrinam ci jàngum xasaayit, moo tax bis bi am solo lool ci moom. Kon du ñu sori, dañuy jox sëñ Xaadim Mbay kàddu gi, ndax du ñàkkit ay nitam ñoo xam ni war na leen a woo ci bis bi, mu woo leen, bu ko defee ñu daal di wóyal li nga xamante ni moo des ci liggéey bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wasallim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar, ñoo ngi leen di baalu àq bu baax ci weeru sell wi ñu nekk muy weeru koor, te di leen baal, di ñaan suñu borom boole nu baal. Ñuy jiital nag ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalifa général di Murit, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lépp lu mu naa la liggéeyal maamam ja Cheikh Amadou Bamba mu def ko ci ni mu ko bëggee. Waaye di ziar mboolem kilifa diine gune ci réew mi rek wala ngay kilifa aada. Ñoo ngi ziare bu baax nag sëriñ Abo Mouhamed Mbacke ibnu sëñ Mouhamadou Mamoun, xalifa maam Cheikh Anta Daaru Salaam. Waaye ñoo ngi ziare bu baax tamit sëriñ Baara Touré mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mor Faati Touré. Di ziare bu baax nag sunu jëwrin, sunu wasila, sunu sëriñ, muy sëriñ Seexuna Touré, di sëtu borom Madina Touré, di sunu sëriñ, di suñu lépp. Ñu ngi koy ziare bu baax a baax a baax a baax. Di ñëw nag ci bis bi nga xamante si nii moo waral jotaay bi, muy bis boo xam ne dañ koy def da ci sant Sëriñ Touba, waaye tamit di ci fàttaliku sunu waajur. Ndax li tax ñu def ko mooy ginnaaw bi ñu nekkee ci xaside yi yàgguñu ci lool, waaye gis nañ tawfeex ji nga xamante si nii sëñ bi defal nañu ko ci, ñu ciy góorgóorlu bu baax, ba tax ñu am yëg-yëgu woote bi sant Sëriñ Touba. Loolu rek moo waral bis bi. Waaye nag dafa am suñu waajur woo xam ne dafa nekkoon ak ñun, daal di ñuy wan ginnaaw. Moom tamit ñu ko ciy fàttaliku, at mu jot ñu ko ciy fàttaliku, muy doon le 9 mai incha allah fële ca Daaru Salaam. Di ci rendre hommage tamit suñu papa, ñu koy wax Serigne Ousmane Mbaye, nga xam ne mook suñu waajur bu góor ñoo bokk ndey ak baay, moom itam mu bàyyi ko fi, ñu di ko ci rendre hommage. Waaye bis ba incha allah tamit ñu ngi ci woo mboolem koo xamante si nii sunu xarit nga, wala ngay sunu soppe, wala ngay sunu dëkkandoo, ak foo mën a ne ci réew mi ak bitim réew. Waaye nag ñu jël bis bi tuddee ko Serigne Omar Mbacke moom sëñ Amidou Mbacke moom sëñ Modou Mamoun moom maam Cheikh Anta. Waaye tuddee ko tamit Serigne Khadim Fall, di fajkatu aajo, di nit ku baax a baax. Waaye tamit maa ngi ciy woo Serigne Sidi Mbacke alxuraan, nekk fee ci jàmm gën, di sama xarit, di sama sëriñ. Di ci woo tamit Serigne Assane Mbacke Nasrullah, di fajkatu aajo bu mag, di nit koo xam ne dama naan ko yow képp koo xam ne xamagu la rek laa yërëm, waaye képp ku jotaay ak yow dina xam ne yow li sa maam di séddale sédd na la ci. Waaye maa ngi ciy woo tamit Serigne Khadim Fall, moom tamit ñu ngi ko ci woo. Waaye maa ngi ci woo tamit Baye Serif Aydara, di sama xarit, nekk fële ba Burkina, moom itam am si yéene lool ci bis bi. Ma ciy woo tamit sama papa Serigne Mor Ñinga. Waaye tamit maa ngi ciy woo suñu papa, suñu xarit Serigne Ousseynou Mbaye, monsieur le préfet, ñoo ngi ko ci woo. Képp koo xamante ni daal dégg nga ñu ci annonce bi rek, nga xam ne lii mooy sa Invitation li ñu waroon nag mooy ñu dem ci ñëpp yëgal leen ko, waaye nag yoon moo yemul ci benn, waaye sunu xel ak sunu xol yéen ñëpp ñoo ngi ci. Te tamit ñu ngi leen di woo ci bis ba incha allahu rabbi. Soxna Kiné Sëy maa ngi ko ci woo, ak soxna Ngoone Cuun Touba TV tamit ñoo ngi ko ci woo, Sëriñ Mara Fall moom tam maa ngi ko ci woo, waaye maa ngi ci woo tamit Sëriñ Fallou Seck di jànkatu xasida, waaye di sama xarit, moom tam maa ngi ko ci woo, ak mboolem koo xamante si nii rek tudduñu la, nga xam ne rek wax moo demee noonu. Waaye li doon suñu yéene mooy ñëpp rek ñu woo leen ci bis bi. Waaye nag maa ngi ciy woo waa Daaru Salaam, waa Daaru Salaam goo nga xam ne fa laa dëkk. Ñun lu ñu am tey wala lu ñu mën, waa Daaru Salaam lañ, lépp ñoom la, ndax fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ defee lépp. Maa ngi ciy woo mboolem waa Daaru Salaam, di ci woo daayira ya fa nekk, daayira soppee Sëriñ Afia Mbàkke Daaru Salaam, maa ngi leen ci woo, di ci woo tamit kuréel gi, kuréelu xasida gi, waa kër Sëriñ Afia yi maa ngi leen ciy woo. Di ci woo tamit waa daayira Taysiru Asir soppee Sëriñ Mor Faati Touré, di ci jiital jëwriñ Sëriñ Seexuna Touré, Sëriñ Abdoulahat Aydara, Sëriñ Mourtala Ndiaye, ñoom tamit maa ngi leen ciy woo. Waaye maa ngi ci woo tamit fépp fu sama mbokk nekk, moo xam mu nekk Dakar wala mu nekk Touba wala mu nekk Daaru Salaam ak fu mën a nekk rek. Waaye fàttewuma benn tamit sama mbokk yi nga xamante si nii ñooy sama mbokk yi waajur wu jigéen nekk fële ca Mbàkke Xawar, maa ngi leen ci woo ñoom ñëpp. Képp koo xamante si nii gisoo ñu, boo gisee vidéo bi rek nga xam ne mooy sa woote. Mboolem koy sunu mbokk daal te nekk Mbàkke Xawar, ñoo ngi la ciy woo, di ci woo waa Daaru Salaam gépp. Waaye maa ngi ci woo sama mbokk taalib yi nga xam ne ñoom laa nekkandool fii Dakar, nga xam ne ay nit yu baax lan, waaye rawatina waa HLM. Waa HLM maa ngi leen ciy woo ñoom ñëpp. Képp koo xamante ni daal am nga féex ba mën cee ñëw, ñu ngi ñaan suñu borom defal la ay xéewal yu baree baree bare ba nga ñëw ci. Ma ci woo tamit sama xariti jànkat yëpp, bàyyiwuma kenn, ndax bis bi boo ko wootee wax dëgg Yàlla ñëpp ñëw baax na. Waaye nag sunu moroomi jànkat yi maa ngi ciy woo ñëpp, du ma tudd tur nag, waaye képp koo xam ne amlante nga ak ñun rek ñoo ngi la ciy woo. Di sant bu baax a baax nag Alaaji Cheikh Diop Mbaye mi nga xam ne moom moo ñuy taxawal bis bi, ndax moom jamono bii toll na foo xam ne ci réew mi jotam bariwul. Yenn saa yi nit yor xaalis bu bari soxla ko sax te du ko mën a gis, waaye dafa dagg yitteem yooyu yëpp ne ma yow sama doom nga te loo woote maa ngi ci biir. Kon tamit moom ñu ngi koy sant bu baax ci loolu, te di ko wax ne ñu ngi koy xaar ci bis bi. Lépp loo xam ne amoon na ci daaw rek, ren bëgg nañ ci am lu kawe suñu njort. Di ci woo tamit sama xarit bu baax bu naan Serigne Modou Mamoun Dieng, nekk fële ca Espagne, waaye di sama xarit di ma jàppale ci yu baree baree bari, maa ngi ko ciy woo bu baax a baax. Ak Serigne Moustapha Kama, moom itam di sama xarit, nekk fële ca Mbàkke di ànd ak DG Galo Ba, nga xam ne moom tamit mooy maire bu Mbàkke, maa ngi ko ciy woo. DG Galo Ba maa ngi koy woo ci bis bi. Sëñ Abdou Karim Fall tamit moom tamit ñu ngi koy woo ci bis bi. Waaye tamit bis bi tamit ñu ngi ciy woo mboolem koo xamante si ni daal autorité nga wala ngay kilifa ak diine, ñu ngi lay woo ci bis bi. Kon nag ñoo ngi ñaan suñu borom yóbbuñ ceeg jàmm, ñu def ko comme niñ ko bëggee ci barke xasida yi. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf.
Ah, jërëjëf mbokk yi, comme ni ko sëñ Xaadim Mbay waxee rek, woo mbokki jàngkat yi, woo mbokki dëkkandoo yi, woo ñëpp, duñ ci jël siwaat. Waaye nag ba tey ñu di leen fàttali bis bi rek. Bis bi kañ la? Le 9 mai, tombeek altine, foofa ca Daaru Salaam. Bu ñu xëyee nag ci bis bi dinañ wàcce kaamil, ñaanal ñi nga xamante ne si mooy way dawlu yi, waaye ñaanal mbokki réew mi, ndax alxuraanu karim mooy lépp. Sëñ Xaadim bu xëyee dina wàcce alxuraan foofu ca Daaru Salaam, waaye dinañ defi bendet. Waaye nag bu ñu demee ba 22 heures na ca la cérémonie ba nag di tàmbali ca baas ba, incha allah. Ña fa war a jël kàddu ñëpp daa dafay jël kàddu. Bu ñu demee ba minuit jot nag, Alaaji Cheikh Diom Mbaye dana yéeg ci kaw gamaat bi, bégal ñi nga xamante ne si ñooy mbokk yi, waaye bégal ki nga xamante ne si mooy Serigne Khadim Mbaye. Kon bis baa ngi noonu, le 9 lay doon mais fële ca Daaru Salaam, di ci woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
أحييت مولد النبي من أسسي وانخاد لي فوق المنى في همسسي.